Arbitre a ngi waaj a siffler combat ba. Arbitre siffler na combat ba, première demi-finale poids lourd. Mamady Ndiaye, Général Malika. Waaw waaw, ndax Mamady day jël revanche am wala Général bu Malika day confirmer? Mamady Ndiaye moom ngeen jàkkaar lool, kenn dootu ko présenté ci lamb, ndeysaan, l'homme des trois générations moom Ndiaye. Waaw waaw, Général Malika pied gauche, Mamady Ndiaye pied gauche, muy ñaari garde normal. Waaye man nee naa gawma loolu, ku ne tànk bi ngay teg, ku ne tànk bi nga mëne mooy sa garde normal. Aca, deuxième demi-finale, Mbaye Délégué Thialane, Ndiangar Faye. Ndiangar dafa daanu ci poids léger, ñëw bindu si poids lourd. Waaw waaw, ba tey ci combat bi diggante Général bu Malika wala nga ne Mohamed Bayo ak Mamady Ndiaye. Final poids léger, Mbin Ndiol, Modou Jam Terry. Aca, arbitre baa ngay siffler combat ba, deuxième demi-finale. Ndiangar Faye, Mbaye Délégué. Mamady Ndiaye, Général bu Malika. Waaw waaw, Zé mime na taxaw. Mbaye Délégué, Ndiangar. Avertissement pour Mamady Ndiaye, arbitre sifflé waat na combat ba. Ndiangar daw na, takk na ko. Mbaye Délégué génne na ko. Waaw waaw, Général jël na tànk ba, da koy wër ndomboom, luy xew? Wër na ko ndombo. Général bu Malika wër na ko ndombo. Général bu Malika daan na Mamady Ndiaye. Mbaye Délégué, Ndiangar takk na ko, daan na ko, jël ba rëy na. Nee na daan na ko quatre fois. Ndiangar Faye se qualifie en finale. Daan na ci poids léger yi, ñëw finalu ci poids lourd bi moom Ndiangar. Malika daan na Mamady Ndiaye. Mbaye Délégué, Ndiangar takk na ko, daan na ko, jël ba rëy na. Nee na daan na ko quatre fois. Ndiangar Faye se qualifie en finale. Daan na ci poids léger yi, ñëw finalu ci poids lourd bi moom Ndiangar. Waaw waaw.
General TV don't give me that, give me goal, camera man. General TV don't give